أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Bokki julli ñuy déglu, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Am yéene yi doxin wañ doxoon daaw mooy faboon benn xasida rek leeral ci suñu kem kàttan, def ko ren ji. Moo xasida gi sëñ baa ngi ko tënkee Muhammadun Muhammad, ñaari Muhammad la. Mel ni sëñ bi ci biir xasida gi da ci dénkaane ñaari mbir. Ñaari mbir yi mooy bëgg Yàlla ku yonenteem la wax ni lépp ngi ci biir. Ndax ci biir wax na ne képp ku bañ ku bëgg teraanga ju sax dàkk, bëggal yonente bi. Képp ku bëgg see xewante yëpp nga di ko am, na nga xeñtu yonente bi. Kon na ngeen sax ci bëgg Yàlla ak yonente bi. Daal di wax ni képp koo xam ni bëgg ngay doo tàggu mbégte, na nga jublu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xam ni it bëgg na du dajeeg benn dara lu ko naqari, na bëgg yonente bi. Kon ñeent yëpp ne tënk na ko ci xasida gi. Moo tax mu tàmbale xasida gi, mu ngi tàmbale ci mulku alladi xalaqal baraaya waasi'un, mu ne nguurug Yàlla mi nga xamante ne moo bind mi def de lu yaatu la. Wal Mustafa salla alayhi waasi'un, yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mii aji yaatu, Yàlla na julli ci moom. Xaasa taqadduma wal baraata faiqan, mu ne yonente bi de làq na ak jiitu ak raw te moo kawe ñëpp it. Maa in lahu inda al maliki mudaarihu, daal ni amul kenn kuy niroog moom fa Yàlla, kuy nirowaale moom déedéet amu ko. Man sarrahu alla yazaala mukarraman, képp koo xam ne li lay bégloo mooy nga bëgg teraanga ju sax dàkk, fa yuhibbu muxtaara ni'mal baari, ne bëgg yonente bi ku ñu koñ teraanga ndax mooy ki raw. Man sarrahu naylul maraaxibi kulliha, képp koo xam ne bëgg nga say xewam te yëpp nga di ko am, fal yaqtafil Muxtaar mahmuuda ni'mal shaari, kon ne xeñtu yonente bi, ndax kooku de mooy ki amul moroom te moo indi sharia. Doomu ala hubbil ilaahi wa hubbi man ba'da al qadaa ila al jinaan sa mooy na ngeen sax ci bëgg Yàlla, bëgg ki nga xam ni bu ñu àttee nag mooy jiitu jëm aljana, gaaw jëm aljana, muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu teg ci ne man sarrahu ala yufaariqa farhatan, képp koo xam ne bëgg ngaa bañ a tàggu mbégte, fal yaqsidil ma'luma ni'mal shaari, nga daal jublu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax kuy ràmmoo la te ku am moroom la. Xaasal ataaya wal masaaya kullaha, yonente mooy ki laq may yëpp, laq ñu ne lépp. Salla alayhi maha salaami naafiu, Yàlla mi aji jariñe, Yàlla na julli ci moom, sulmal ci moom. Man sarrahu alla yulaaqiya tarxatan, képp koo xam ne li nga gën a bëgg mooy bañ a dajeeg man dara lu naqari, fa bi hubbihi yakfi bilaa rafiu, ci bëgg yonente bi de ci Yàlla fegal nit ñi ay musiba, moom Yàlla mi aji yëkkatee. Min rabbina rumtu salaata musalliman, moom maa ngi sàkku ak julli ak salmal ci yonent si suñu borom leen Mustafa bi di ko sàkku yonente bi ak kuréelam, wa huwa daafiu. Dafa alladi xad saa ani xabla intihaa liya bin nabi lil xayri baaqin waasiu. Mooy man de la ma naqari woon jëkk, lu ma naqari lépp jëkk mooy jublu si la ko Yàlla jañ ci daraja yonente bi sax jëme ko feneen. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag mu ngoog, nuyu bokk yi baax, di leen sant, ñaan suñu borom kàddu yi fi leen jàmm, Yàlla defal mucc, xéewal, tawfeex ba Sëñ Tuubaa.